Wàññi ko daa jot te teggi gët yi ci alal kese kese ak pal kese kese. Alal moom nit ki mën naa bañ a xam kañ lay jeex, waaye ak pal ku ne xam na ne li ñu la fal ba sangam wax sangam lay jeex, moom doo ko weesu. Te nga bàyyi xel lu may waxe waa koñ ba, lu may waxe waa koñ ba, ginnaaw say bokk ngi ci réew mi, seeni bokk nekk fi rik, nañ fexe ba ñu rusul suñuy bokk. Ñu dañu ko xool naan diw mooy fi defoon nangam ak nangam, te muy dëgg. Bokk yi nu xam ne koote gu nekk, koote gu nekk am na ku nuy rendre compte ëllëg. Koote mooy kuréel bu nekk am na koo xam ne bu ca kanamee tuuti, ca kanam tuuti nag boo ko waxee ni mu defee ne suba rek la, waaye soreetul fa sunu borom. Innahum yarawnahu baidan wa narahu qariba. Kuréel bu nekk ci koote yi am na, mooy koote, kuréel mooy koote, am na ku muy rendre compte ëllëg. Rendre compte mooy dem leeralal ko ca lam doon dox ba mu ne moom la àndal. Su fekkee jullit yi la, Yàlla lañ àndal. Ëllëg mi ngi wax ne bu ëllëgee jullit yi dañ naan alhamdulillahi alladi adhaba anna alxazana inna rabbana la gafurun shakur. Ñi ngi sant Yàlla bu baax mi ñuy tàggale ak njàqare ak naqar ak tiitaange ak jaaxle. Ñun kat ndekete yoo lañ nekkoon na la fañ jëmoon fala, ndax kii ni ko séqaloon kat gafurun shakur. Yàlla noonu si Yàlla boole. Waaye am na beneen côté boo xam ne seytaane lañ àndal, mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee dañuy jàkkaarloo ñi gëmoon Yàlla ci àdduna naan leen unzuruna naqtabis min nuurikum, rikk waaye xool leen nu ndax seen leerug jëg yi wan nu fi ñuy jaar ëllëg, fi ñuy jaar bu ñuy dem. Su ko defee ña ca tàng xol, tàng xol mooy koo xam ne day def, da ngay defee dañ lay ñaawal, dund seen àdduna ba mu jeex takk nam leen neexe, ëllëg si biir ñaan la unzuruna naqtabis min nuurikum, waaye qiila irji'u waraakum faltamisu nuura, dem leen wuti ko su ngeen ko bëggee am, mënatu leen koo am. Yàlla nu Yàlla musal ci boobu kuréel. Bokk yi nu ñëpp xam nañu ne àdduna Yàlla mi ko bind wàcce fi nit moo waxoon ne nit moom Yàlla daf koo bind waajaale ci moom ngir muy jànkoonte ak jafe-jafe àdduna ak i naqaram ak i mettitam. Laqad xalaqna al insana fi kabad. Kabad mooy waajalal nit ki ci jànkoonte ak lu mu mën a doon, dékku tàngoor, dékku ab sedd, dékku aw mar, dékku ab xiif, dékku lépp lu ñu koy teg tam di ko naqari. Loolu suñu dalee suñu jamono ci lu ñuy bañ na dana am, lu ñuy bañ na du fi amee, kuréel bu tuuti na dana am. Nañ xam ne noonu la Yàlla bind jamono. Waaye nag am na lu mas a xew loo xam ne Yàlla waare woon na ca waaraate bu yéeme. Bokk aaye boobu ak la ca topp, dafa amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku laajoon lu bari ne suñ ko joxee moom dana gàllankoor yonent bi ak booteem ak ñim àndal ñëpp. Ña ko man ku ci nekk yëkkati lu am solo jox ko, mu ne maa ngi dem, moom mu ne mi ngi dem ci mission boobu muy doxali, gaa yi ko jox alal, gëmloo na leen ne leen man kenn ne moom kenn mënalu ko dara. Ñu ne ko ay ca demal, mu del siwaat ne leen la ngeen ma joxoon lépp lépp def naa ko ca la ngeen ma joxoon. Yàlla ne xanaa kooku daa defe ne moom Yàlla gisu ko, te nit ñi danañ ko gis ëllëg. Xanaa du Yàlla mi ko jox ay gët, jox ko làmmiñ wi nga xam ne ay tuñu ko ump, wan ko yoon bu baax ak safaanu bu baax, mu tànn yoon wa ko neex. Yéen lay ñëw rek di leen jaaxal naan la ngeen ma joxoon joxe naa ko ndax bëgg lu leen neex, waaye Yàlla xam na lépp. Ayaxsibu an lan yaqdira alayhi ahadun yaqulu ahlaktu maalan lubada. Maal alal jooju nag Nga xam ne lu ci way am da koy xeeb, di xool la ca kanam lu ko gën a bari. Bokk yi moo dugal nit ci lu bari. Ayaxsabu an lam yarahu ahad. Xanaa kenn, xanaa bis du ñëw ñu weer ko, mu ne dang, ñu ne kii moo doon xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wooteem, di xeex jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, mu bëgg a jëmbat yeneen jikko yu bokkut ak jikko yooye. Yàlla nag laaj na ñooñu laaj boo xam ne bii kenn du ko mës a tontu. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayn. Xanaa du Yàlla moo la defal làmmiñ wi ngay waxe di bañ li Yàlla digle? Xanaa du Yàlla moo la jox gët yi ngay xoole kayit yu ñu ko bind ba mën koo layal? Xanaa du Yàlla moo la jox xel moo koy ràbbe ak tànk yooyu jóg di ko doxi? Bokk nag yoon woowu ku ci jaar, nga xam ne saa su nekk dañuy limal Yàlla njuumte yam juum. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na bis ñu taxaw fii ci réew mi ne Yàlla daa juum ci li ne ci ne daa juum ci ne ku rey dañ ko war a rey. Jàllale wuñ ko ci lu gaaw, ndax lan? Wut lu neex diw dong kese. Waaye bisa ngi ñëw, du ma ne woon ci Alquran: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alqisaasu fi alqatla, alxurru bilxurri walabdu bilabdi wal unsa bil unsa, wa lakum fi alqisaasi xayaatun yaa ulil albaab laallakum tattaquun. Ñu ne foofu dafay juum ndax xamul àq nit, te moom moo bind nit, moo ko bind jox koy gët. Fi mu toll nii bokk yi ñi dàq wax, dàq soow, di sikkal Yàlla ak ay atteem, léeg-léeg wànneen ne tàpp nit ki ci benn bëtam muy bëgg a tuskar. Ku ko mën a fajal ab spécialiste dong la yaakaar, ab ophtalmo buy faj bët ci réew sàngam, mu paas lu bari, ñàkk lu bari, koo ko def yam ca fa mën a yam, yëngale mbagg di ko xool. Léeg-léeg bëñam di metti noona, léeg-léeg ay yaxam di ruux, xoolu koy gënuñu xool ko ca duñ gis dara. Ñu mujj yëkkati ay wagg ne ko bay ba nga dem toog xaar Yàlla rek. Yàlla man ci xanaa du Yàlla moom doon joxoñ démb. Bokk yi kooku day wane ne am na doole, lu ko neex mu jàll, lu ko neexut du jàll. Xanaa xamuñu ne fii ci àdduna am fi li nga bëgg lépp munta nekk. Gis nga bu fekkee alal la ko waral, alal jooju am nañu ko bari la lool, te li gën a yomb nga xam ne jaboot sax buy génn ak doomam du ndaw da koy waajal. Am na ñu jafe. Jigéen li muy waajal doomam buy génn mooy mu bañ a tuur ndox ci sañse bi mu sañse moom wala ci mbooloom. Am na ñoo xam ne ba dañoo tuur ndox ñàkk lu bari ci alal, lu ca alal demal. Xanaa su amutoon alal day dee, waaye gisatul alal ja. Di naan ndox di tuur ndox ni mu yombe gone moom mu ne ko fàtt wéri di goo xam ne gi ku ne danañ ko tegtal, lu ne dana ko naan, ku ne dana ko seet. Moo tax alal kese kese du àdduna rek. Léeg-léeg nelaw tëkku ticc, nelaw balaa nelaw naan doom yu dul jeex, naan siro yu dul jeex, nelaw tuuti yawwaat. Te bokk yi nelaw yoo xam ne da nga koy wër ba am ca neexatut, tuddatul nelaw, jëriñu tut aw yaram dara. Su fekkee ay demuwaay la mu rangale ci yu bari, te kat daa jël avance, te nee nañ ko jël avance faaw nga bëri, jox leen ma alal ma def ma wéyal nangam ak nangam, nar a attaqué atteb Yàlla. Su jotee alal ji du ko jariñoo nam ko bëgg a jariñoo. Mën naa am jafe-jafe digganteem ak soxnaam ñu yéeg ak a wàcc, mën naa am so diggante jafe-jafe ak doomam ñu yéeg ak a wàcc, ay fëgg doxkati guddi di ko fëgg, mu dëkk tiitaange fu mu jëm day am ñu ko lox lekk, ñu ko lekk ci peggam, ponkal yoo xam ne yi dañ naan balaa dara agsi ci ñoom agsi ci moom ba mu des dee. Ñu koy wër lu ñu am am doole ak lu ñu met met, bis bu dee di ñëw duñ ko teg bët. Ñaata ñoo toog ba yàgg rek ñu ne xëndëng lu alal jay jariñ. Moo tax Ku bëgg noflaayub àdduna ba ca jiitu mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla ba ca gën a am doole mooy gëm dogalub Yàlla. Dogalub Yàlla nag ci atte yi la ko Yàlla di jaaral. Atte yi daf caa bokk. Mu ne su te jël lii bàyyi la lii moom saa buñ ko waxee bu xoolee xool ña koy jox gisuñ ca benn sikk, mu ne moom la, ci ñun la bokk, jullit yi la bokk. Waaye su laalee ñeneen nag mu daal di dëkk Yàlla bëri, te Yàlla bokk yi bari nañu ko song waaye kenn mësu koo daan nag. Noflaayu àdduna ci gëm Yàlla lay nekk, mooy xel mu dal. Xel mu dal la koy maye mooy doylu, di liggéey liggéey bu dagan te la la ci Yàlla jox nga yam ca, parce que yéene jaamoo Yàlla. Waaye su fekkee da nga bëgg gaare ay daamar yu dul jeex, nga gën ko koo bari le, gën ko koo rafetle, ah neexum ngont nag xam fa ngay fanaan neexu gën. Lim nañ fii léegi loo xam ne lu yomba gis la. Ñaata nit ñoo am doole jënd avion bu leen di yóbbu fa ñuy dem, ñoom kenn di faju ji, di faju ji. Avion boobu rek ñaata fajukaay la mënoon tabax di faj jaami Yàlla yi di ci jaamu Yàlla, waaye xañaan na leen, siide na leen. Moom moo ko bëgg ne fatix di lekk, Yàlla ne ko déedéet, ku bëgg a lekk ndab li yow dong ak sa ñaari loxo di tibbe say tànk di dëtëm, da ngay fot. Yaari weer yu nekk mu naawal fafal naaw googee dem faju ji dellu si waat. Lañ koy faj, ña koy faj xam nañu du wér, waaye lim yor lañ soxla. Muy dem ak dikk ba yàgg ñu tàyyi, xam ne lekk nañ ci moom lu mat capital, ñu maandu ci moom mu dee dajeeg Yàlla. Te bokk Yàlla nag dajeeg moom lu mat di waaj, ndax kuy dem moom dong ngay dem kepp. Loolu yomb naa xam. Gisaguñ fi koo xam ne dañ koo gasal, nit bëgg ko ba ne nañ ko booleeg moom yóbbu. Du doomam, du soxnaam, du xaritam, du ku mbokkaloon koote, du kenn. Lañ ca man daal moo ñëw taxaw fa muur ko aw sagar ca kawam, aw sakkiit. Ku nekk wax lu rafet, Yàlla la ñuy wax lépp Yàlla doon dëgg. Su fekkee ku mas a taxaw ne lii Yàlla wax du fi amee, buñ ko seeral mu gën a ko gëmoon Yàlla. Te it ku ko jàngal Alxuraan tooñ Alxuraan nag, ndax jote mooy jiitu joote. Ku ko jàngal Alxuraan tooñ nga Alxuraan. Juróom-ñett yi nekk ci àdduna te ab jullit gëm ko, moo tax jullit moom amul jafe-jafe ci àdduna. Lu Yàlla tere da koy bàyyi, su ko munta dindi mu naqarlu ko te jàpp ci gëm Yàlla. Juróom-ñett yi mooy yi: mbégte. Jullit bi xam na ne su nekkee ci mbégte it mbégte mi du sax, ndax min kulli shay'in xalaqna zawjayn. Njàqare, ab jullit su nekkee ci njàqare day sant Yàlla, rawati nag mu bëgg loo xam ne munu koo am te ñekk ko xañ ay doomu aadama lañ ne moom. Waaye dana xam ne bis dana ñëw ñoom ñooñu ñu toxoo fa, ñeneen wuutu leen fa ñoo xam ne na ko jullit yi bëgg lañ koy def. Waaye ndaje mu xumb it, lu mu xumb xumb ak lu ñu la tàccu tàccu rik bu mu tax a dëkk Yàlla bëri. Soo demee ba ci géew ba yow dong lañ fay bàyyi, defal néeg defal naa, nee nañ yóbbante galgal ubut làmb. Te it la nit di naan di daan du ko naanee ci géew bi. Kon ki ñuy laxas muy dem moom na xam ne ndaje mu xumb bañ di la tàccu day tas. Ab jullit gëm na ko bu yàgg, moo tax mbooloo du ko taxa wax lu mu xam mu def lu mu mënta def, jéem a def. Ak tàggoo, tàggoo koo bokkal koote, loo ca am am ndombok tànk, loo foor foor, bis dana ñëw nga dem bàyyi ko fa, wala koo ko dem bàyyi la fa, wala ñu folli la, nga mel ni ñëpp. Te su boobaa sa tura nga ca ne fànn ca ne woon li Yàlla tere dañ ko fiy def, li Yàlla tere dañ ko fiy def, lim digal kenn du ko fi defee. Kon tàggoo day am ci kanam tuuti, kooko dem nga dem. Waaye jamono yoo xam ne lépp daa yomb, lépp yomb ci yow, Ñépp yomb ci yow, koo bëgg a gis gis ko, foo bëgg a dem dem fa, foo bëgg a dugg dugg fa, diir bu gàtt lay doon, mooy yusr. Ab jullit moom li muy gëm mooy li Yàlla ko abal rek. Jamonoy xat-xat lu mel ni yi ñu toll noonu, waaye ak wérit ab jullit du tax mu bajantu, du tax mu cëpp cëppi, waaye day xam ne min kulli shay'in xalaqnaa zawjayn jëm waxo ci alxuraan du jaas, kenn mënu koo jéggi. Wér goo gis ak wér di mën na caa topp ak lu mu néew néew, ab jullit day bàyyi xel loola moom. Moo tax xel mu dal tàmbalee fii jëm àllaaxira, jullit dëgg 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 moo koy am. Lu mu am ne Yàllaa ko ko jox, lu mu ñàkk ne Yàllaa ko ko xañ, waaye nag boole ko jéem a teg tànkam fi ko Yàlla di teg. Ndax kat nit ñi kiñ xam mooy ku ne fang yor lu ne gàññ, mooy taw buy yur yuri di sotti. Waaye mag nee na woon su ne wut xërset rek yàq wala mu gaañ. Bokk yi jullit yi nañ muñ te kenn ku nekk téye pas-pasam ba dara bañ koo yàq. Ndax jullit yi gënoon nanoo néew, jullit dëgg gënoon naa néew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jógee Makka di dem Madina, kenn wala ñaar la àndal génn dëkk ba ci ndigalu suñu borom. Kooka di geesoo Abu Bakrin Siddiq, léeg-léeg mu geesu ba xam ndab maa ngi ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa tahzan, laa tahzan, inna Allaha maana. Lii ñuy def ndigal lañ ci am, bul tiit, bul jaaxle, bul jàq. Ñun ñëpp jàng nañ ci téere yi, taarix yi, kawteef gi suñu borom def ba aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ña leen doon dab lañ duggoon moo gën a gaaw, ñoo gën a xam àll bi, te ñoo gën a farlu ci lañ doon def. Ndax ñoom dañoo lekk avance bu jàmbur, dañ ne jox leen ma nangam ma dabi ko indil leen, jox leen ma nangam ma sottal nangam nag, Yàlla nay jox leen ma ma liggéeyal Yàlla ci yoonam wii rek moo ca am bénéfice. Waaye ka la ko jox ak yow ma koy jël ak yéene ja ngay am, moytul dee fekk la ca de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne ku dee rek li ñu njëkk a àtte mooy lam nekkoon ba muy dee lu mu doonoon. Fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Mooy wan ko am xunti mu dugg fa, am pitax ñëw rag tàgg ci bunt bi, mel ni fii nit gëj na fa jaar ay at. Yàlla ngelaw tuuti tànk ya far, ñu ñëw di xool te duñ gis dara. Xool xool taxut a gis, xool taxut a gis, gis Yàllaa koy wane. Mooy fi mu waxee ne ñi bokk ak seytaane ab koote, fa innaha la taxmal absar, dañuy xoolee nii neexub gis loo neexub xool, kuñ xool xàmmee na di mën a jàng mbind mu sew lu mu sew sew, waaye taxul ñu gis dara. Gis moom mooy nga gis ne Yàlla moom bu ëllëgee day atte. Ba loo dugg ci sa biir néeg lu mu tuuti tuuti, bala nga koo bind wala bala nga ko génne ci sa làmmiñ, nga xam ne nii nga koy waxee nit ñi di ko dégg, bu ëllëgee da nga ko wax ñëpp dégg te di la gis gis bu gën a leer. Moo tax Yàlla ne ku gëm Yàlla teg Yàlla teg tànkam fa mu ko teglu, moo xam góor la wala jigéen la, te fekk mi ngi ko teg ci pas-pas bu leer, dana am texe àdduna ak àllaaxira. Te bu ëllëgee lu mu defoon Yàlla fulal ko ko, affaire am baax. Man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun falanuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun. Moo tax bokk yi am na ci jëmmi nit ñi ñoo xam ne duñ ay royukaay. Am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu tiitee fuñ dem lañ fay wax lépp lu ñuy wax ba mu tàggal leen ak tiitaay nga jag njàqar leen danañ ko fa wax, mën nañ ko faa wax, wàcce seen bopp ba wax ko fa. Waaye saa bu njàqare dañee ñu mel ni xamatuñ ko. Waaye am na ci ñoo xam ne li tax duñu ay royukaay mooy saa bu alal génnee rek seen ngor jeex. Te suñ mag bi nee nañ ko woon diw dafa jaay ngoram, mu ne amu da ko amutul koy xanaa, waaye ngor kenn du ko am di ko jaay. Ngor mooy li nit ki te tekk digganteem ak boroomam, xam ne Yàlla ko jox ay gët, moo ko jox ay nopp, cër yi muy jëfandikoo yépp moo ko jox te daf koo abal. Bala moo tàmbalee rab, bala mu fee jóge, na fexe ba benn cër bañ a layoo ak moom. Waaye bokk yi gis ngeen jël bindukaay signé Ñaata nit la signature boobu sànq? Ñaata nit la signature boobu sànq ay ati at ñu mujj ne ko xat defoo dara. Dañoo defee ne loolu day neen. Déedéet, Yàlla dara du ko raw, lépp mi ngi ko bind, mi ngi bind lépp waxtu wu nekk, li kulli ajalin kitaab. Su ko defee kon jullit bi moom nooy féetewoo téye pas-pasam bu dëgër. Am na xew-xew jamono yu ko yëngal yoo xam ne day dem a dem ba bëgg a jóg, waaye na dal te xam ne Yàlla mi fi wàcce lislaam ba mu koy wàcce gënoon naa metti, tase woon nag ñoo xam ne lañ sañoon kenn dutu ko sañ ci kaw suuf si, lañ mënoon kenn dutu ko man. Mu fas yéene pas-pas boobu mu am ku ko mën a jot jot ca, mu tàmbalee ko ci biiru njabootam, fexe ba yar leen yarub diine. Ndax kat léegi teg la mag ñi doon bañ ñëw, mag ñi am na njàng wuñ daan bañ woo xam ne tàmbali nañoo gis la muy wàññi. Koo xam ne boo ko ne Yàlla mu ne Yàlla amul, mën na ko bañ wax ci làmmiñam ndax kenn ñi mu ko wax ci réew mi, waaye dañ koy jëfe. Mooy tëb tëb dal ci Alxuraan, ñu ne Alxuraan nee na mu ne ñu ne bu leen ñu waaru waay, yonent sàngam nee na woon mu ne waay waay loolu weesu na, nañ ñu wax ci li xew. Li xew moom mooy fekki Alxuraan di ca àttew, waaye Alxuraan du ko fekki. Alxuraan jamono koy fekk di ko laaj nu muy def, waaye Alxuraan du ma sa laaj jamono nu muy def moom. Te kenn ku ko dund ku nekk mën na koo xam. Bokk yi kuy déglu kam war a déglu mu di ko digal di ko tere, jaanam wàcc na. Xanaa kay ka muy toppi ëllëg mooy ka ko doon digale ko tere, ba xam la mu ko doon digale tere lu mu doon diggante suñu borom ak moom. Yàlla nu Yàlla dimbali ba wan yoon wu jub te ñiy dëkk Yàlla bare ba lu mu wax ñu teggi wala ñu jéem a teggi. Lii benn xakim doon wax moo leen nar a dal. Nee nañ ku Yàlla rëdd mu far, mu rëddaat mu far, mu rëddaat mu far, Yàlla dana rëdd ci kawam, Yàlla dana ko far moom, rëdd ci kawam te kenn du ko mën a far. Bokk yi nañ fàttaliku ak pouvoir bu ñu mën a amee, doole yu ñu mën a amee, bis bu ñu nee laaj wéré di wéré dig dee, nga xam ne wéré di gi moom xam na ne du jóg. Ñi koy ragal xam nañ ne du wér, ragal mooy faj. Léeg-léeg weñ ñi ne lam ci gémmiñam gi du ko mën a dàq. Léeg-léeg ñu indil ko kam gënoon a bëgg, kooko gën a soof ci moom. Léeg-léeg ñu yóbbu ko fu mu gënoon a bëgg, muy fa seddu guy foo xam ne lay upp ngay upp, mu ne nañ ma génne fi, mu ne nañ ko génne fi. Wootaam yi dafa dem gaare woon. Léeg-léeg mu génne benn, léeg-léeg mu maye benn. Gis nga bis bu ruuga rotee duñ tànn ba ca gën ñu di ko ca dugal. Yii ñuy dugal ñépp ca lañ koy dugal. Yam doon war ñeneen war ca topp ci moom, luñ cay man buñ ñëwee dañuy taxaw fële fakk seeni bakkan bañ pënd bi laal leen. Xamuñ ñi koy defar ñoom doon ñenn rek lay doon ñoo xam ne ñooy tase rek, waaye seen yoon du nekk ci moom ndax dee na nekkatut. Mu ne fa cundum tàmbalee layoo nag jëmale yowmal qiyaama. Loo jublu woon ci nangam, loo jublu woon ci nangam, laa ji du jeex yoo xam ne yii dana fa xaar Aadama ak Awa ak ñi ñëw gannaawam ñépp, mu wut ay tontu du ko am, ndax tontu la ma nga fi kanam suñu borom bind na ko ba noppi. Wàññi ko daa jot te teggi gët yi ci alal kese kese ak pal kese kese. Alal moom nit ki mën naa bañ a xam kañ lay jeex, waaye ak pal ku ne xam na ne li ñu la fal ba sangam wax sangam lay jeex, moom doo ko weesu. Te nga bàyyi xel lu may waxe waa koñ ba, lu may waxe waa koñ ba, ginnaaw say bokk ngi ci réew mi, seeni bokk nekk fi rik, nañ fexe ba ñu rusul suñuy bokk. Ñu dañu ko xool daan diw mooy fi defoon nangam ak nangam te muy dëgg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.